Asalaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Référence TV, dellusiwaat nañ seen émission bii di Victime ou coupable. Tey nag ñi ngi fii Diamaguène, quartier Mountaga Dramé. Balaa ñuy sori, ñu dëgtal leen ñi ko dund lan lañ si wax.
Bon, gisoon nañ ne wóorul parce que bon, déclaré woon naa ko daaw, préfet bi fi njëkkoon nekk balaa préfet bii di ñëw, dégg nga. Bon, ba ñu joxoon leen sommation, dégg nga. Bon, xam naa, mais nag locataires yi boobu nanguwuñu woon génn, dégg nga, parce que mujjewuñu génn. Ba cette fois-ci aussi maire sax woo na leen, woo na Mbaye ba foofu mi nga xam ne moom mooy rakk borom kër gi di responsable bi. Bi mu ko woowee ne ko nañu génn kër gi, kër gi wóorul, dégg nga, te nawet la, nañu génn kër gi. Maire bi mu leen woowee, mi toogee ba si yàgg Mbaye ñëw ci man, dégg nga, ne ma maire de woo na leen pour ñu génn kër gi, naa ko dimbali nag ki nekk ci kër gi na génn ci kër gi. Boobu laay jóg dem ba ci kër gi fekk fa kooku sax sama sët la, dégg nga, ñu koy wax maman Bana. Ma ne ko maman nag da ngay génn kër gi, dégg nga, parce que lii wóoratul. Maire nee na na ngeen génn, préfet nee na na ngeen génn, génn leen. Jour boobu man maa forcé ba mu génn. Day sax bagage am na yu des fii ci biir kër gi foofu, am na ay bagage yu des ci biir kër gi, mais jour boobu la génn, dégg nga, ñu abal ko nekk mu toxu foofu. 3 jours lañ ci teg rek affaire bi xew. Man bi muy daanu sax man yëguma, nekk ma fi woon, maa ngi woon ci kër baas beneen délégué, benn délégué de quartier. Bon, dama ñëw ba ci mbedd mi rek gis foule bi quoi, ma ne lu xew, ñu ne ma étage Mbaye bi moo daanu. Fekk la veille maman bon ne woon nañ ma kii dañ koy daaneel, ba ma prévenir kër yi nekk ci wetam quoi, dégg nga, ma prévenir leen, dégg nga, ne leen nag suba dañ ko daaneel. Mais pour man xëy na gris moo koy daaneel, parce que étage bu toll nii gris moo ko war a daaneel, dégg nga. Man daal dama xëy rek ndekete waa ji dafa ñëw di toj, ah dégg nga, ba affaire bi màbb daal. Ba nit la ñëw, nit lañ jël mu ñëw yor martoom bu rëy di dóor, dégg nga. Léegi moom bi mu dóoree affaire bi daanu, mais mur yee ko tañ sax, moom bi doon dóor mur yi ñoo ko tañ, dafa naroon dee. Li ma la wax, mais benn tànk bi moom dañoo ne ñun dañu yaakaaroon ne dootul baaxati, dégg nga, parce que fi mu tëdd fii muy naan nañ ko jox paaka mu jëkkale boppam, parce que boobu douleur bi metti na, dégg nga, tellement que c'était dur, dégg nga. May wax ñu ne ma encore xale bi ndekete mur bi dafa daanu, ñu dawaat ñëw fii xool, dégg nga, ñu génnee xale bi yóbbu ko, dégg nga, c'est ça. Sapeur yi ñëw, bon man sax du man maa woote, dégg nga, tu vois, mais fekk naa woo nañu préfet, woo nañu sapeur yi, woo police, dégg nga, ça. Après fii laa ñëw fekk commandant, dégg nga, tu vois, ñu dugg xool ci affaire yi, dégg nga. Bon, préfet ñëw, préfet mu ñëwee tamit, bon vraiment ñëw na visiter xool lépp, ñu ànd ak commandant xool dégâts matériels yeeg, bon blessures yeeg yëpp tout, dégg nga. Bon, mu ne man mu ñu ànd ak préfet nag, dégg nga, préfet nag ne leen lii c'est dangereux, dégg nga, comme que dégâts bi am na, nañu toxu, nañu génn kër gi, dégg nga, parce que wóorul, bâtiment bi dafa des. Léegi mu ne ma délégué, man quoi, mu ne ma jox leen, nañ naa leen jox classe ci école bi, ñoom ñëpp nañu toxu. D'ailleurs même voisin bi nekk ci ginnaaw toxu na, ñu ngi école, dégg nga, ñu ngi école, dégg nga. Bon, kon préfet daal jël na mesure yi mu waroon jël yëpp, dégg nga. Waaw, préfet bi ak maire bi yëpp vraiment, le maire aussi était là, dégg nga. Bon, jël nañu seen mesure yëpp daal, dégg nga, tu vois. Bi ñu fi jógee aussi dugaat nañ ci dëkk bi, dégg nga, xool bâtiment yi nekk en ruine yëpp le même jour avec le préfet et le maire, dégg nga, ah jox leen ñoom ñëpp. Bon, jox nañ leen assignation kii sommation, dégg nga. Ba démb rek bii ci guddi maa ngi doon ci dem di joxe ay sommation. Léegi dañuy ñoom ñu ne daal dañuy déglu préfet, am nañu foog naa, dégg nga, ñu ngi déglu préfet daal, waaw, ñu ngi déglu préfet daal. Waaw, bon c'est que xam nga actuellement bâtiment bi léegi kenn mënu faa dugg, c'est dangereux. Même bagage yi nekk ci biir sax dama leen préfet dafa ne kooku jëlul risque bi pour kenn dugg foofu, dégg nga.
Léegi mënaguñu def dara tant que amuñu ndaraan bu ñëw daaneel bâtiment bi, dégg nga, c'est ça. Te bâtiment bi bon du bii rek quoi, parce que am na fi ay bâtiment yoo xam ne dëgg-dëgg dañu war a daanu quoi, dégg nga, parce que dañu yàqu carrément, dañu yàqu carrément. Am na benn bu ne ci booru jumaa ji dañu yàqu, ñooñu tamit génne nañ leen, dégg nga. Keroog bi ñu demee ak préfet ak maire, dégg nga, maire d'ailleurs maire moo leen jox transport ne leen acca nañ jël seen bagage dem ci école bi, dégg nga, ñooñu ñëpp génn nañ, dégg nga. Waaw, loolu moo gën a wóor quoi, dégg nga. Waaw, ba xaar ba musiba am, vraiment autorité yi ñoom vraiment def nañu seen devoir quoi, c'est ça. Bon, ba léegi nag aussi bon dañuy jéem a jàppalante rek suñu biir, dégg nga, de jàppale leen parce que ay malade lañu, dégg nga, c'est ça. Borom kër gi aussi mu ngi France, dégg nga, mais moom it bàyyiwu leen, dégg nga, bàyyiwu leen, parce que même biig sax ñoom ñaari parti yëpp ñëw nañu ba am sum somme bu mu leen jox ba ñu bind signé, dégg nga, de tu vois sama kër, dégg nga, tu vois tout, dégg nga. Boobu ba léegi moom it bàyyiwu leen, bien que dafa retraité, mu ngi en France, mais mu góorgóorlu def li ci war daal, dégg nga, te neen lépp lu ci war rek moom il est responsable quoi, c'est ça. Bon, borom dafa am kër yoo xam ne yi nit ñi bu ñuy tabax étage, kër goo xam ne day toog ba am ay 20 ans ñu jékki-jékki rek teg ci kaw, dégg nga. En général kër yooyu du dëgër, dégg nga, te bëri na fi, dégg nga. Bon, ñi nga xam ne seen kër dafa yàqu, ah, xam nañu seen dal yi baaxatul, ah, bu ñu leen waxee te lu ci ëpp ay locataire lañu. Kër yooyu yu mel noonu lu ci ëpp ay locataire lañu, ñi ciy dëkk ay pël Fuuta la, dégg nga de, tu vois, wala bon ñoo xam ne ñi bon ils sont démunis daal, dégg nga, loolu la, ay étranger quoi, ah, dégg nga. Boo waxee pour ñu génn problème, foog nga forcer leen ñu génn. Mais dama leen di xamal ne kër gu nekk en danger, ah, nañ ko teel a signaler, ñëw ku ñëw ci man, dégg nga, maire dina ko yëg, sous-préfet dina ko yëg, dégg nga, commandant dina ko yëg, ak commissaire dina ko yëg, dégg nga wala comme ça lépp lu ci war daañu ko def. Waaye si fii moom dëgg-dëgg maire bi mu toogee yàggul, maire bi mu toogee yàggul, mais maire ci boppam franchement lépp lu xew moom mooy taxawal boppam, lépp lu xew moom mooy taxawal boppam, parce que dafa doon maire bu nga xam ne bien dafa yàgg taxaw dëkk bi avant dara xew bu am, ngénte bu am, lépp xew bu am mooy njëkk ci kii bi, dëj tout. Ñun délégué yi sax daf ñuy nekkal, dégg nga, bu ñu fa nekkul daf ñu fay nekkal, dégg nga dégg nga, mu doon maire bu nga xam ne bi ah yal na ko Yàlla jàppale daal. Waaw, di masawu waa kër gi rek, parce que kër gi tamit man ci kër gi laa yaroo, maag petit frère borom kër gi ñoo doon ànd, dégg nga. Petit frère borom kër gi bi dafa gaañu, mais ñun ñoo doon ànd, dégg nga. Man damay naan doom yi nii man maa leen gën a xam ruqu kër gi man, parce que man fii laa foowee, dégg nga. Boobu cooyaa mais seegul fii, dégg nga. Boobu seen yaay ngi dund, seen papa ngi dund, dégg nga. Grand bi doon grand bu baax, bu social, dégg nga de, am ak ñëpp jàmm. Waaw, di leen ñaanal rek, di ñaan Yàlla ñi feebar Yàlla nañu wér ci jàmm, yu mel nii Yàlla na fi gëj. Di ñaax population bi bu ñu gisee lu jaaduwul, ah, tabax bu xaw a doy waar, nañu ñëw ñu signalé ko.